حمدا لمنزل الدنا والداء
ومنزل الشفاء والدواء. حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. من أمر العباد بالدعاء ليدفعوا به عن البلاء. ثم على من حيث مس مدد يبرأ بلا بد وفاز بالخلاء.
أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سدد لساني نوّر جناني صف أماني وشد براهي. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk téléspectateur ak téléspectatrices yi nga xamante ni yéen ñu baaxoo teewlu seen émission Mafatihul Bichri, seen télévision Mafatihul Bichri TV, ci émission Xam Leen Nëbbu ci fajum cosaan ak baatin. Jëmm ji leen ko defal di seen soppe, seen xarit, seen wëllër El Hadj Fallou Diaw, di ci baaxoo dalal jëmm yoo xam ne seen xam-xam day màcc jëm ci fajum cosaan ak baatin. Tey jii ñu ngi ñëwoon dalal ci Serigne Fatah, doon kenn koo xam ne ku ràññiku la ci réew mi, xam-xam màcc jëm ci fajum cosaan ak baatin, doon koo xamante ni ku sell la, ku nit ñi di bàyyi xel la. Mu ngi dëkkee fii ci Jëppal, en face clinique Croix Bleue. Tey ñëwoon seet si ko, fas yéene waxtaan moom ci émission Xam Leen Nëbbu ci fajum cosaan ak baatin. Fas nañu yéene xuus nag ci question yu uute ci li nga xamante ni mooy jaaro bi nga xamante ni moom la joxe, mu tuddee ko yaa Fataaxu, ak aynu shams, muy ndox moo xamante ni bu ràññiku la ci réew mi, di faj 18 jàngoro, di jàngoro yu uute, di joxe ay ndomba yoo xamante ni amaana lépp luñ ca dëxañ ci biir danañ ci dugg xuus ci biir waxtaan wi. Kon dañuy jox sëñ Fataax mu daal di tàmbali waxtaan wi. Sëñ bismillah.
Bismillah, barkeb Seexul Xadiim, barkeb Seexul Xadiim, barkeb Seexul Xadiim. Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Laa hawla wala quwwata illa billahi azim. Rabbi saddir li wa yassir li amri wal wara wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Tawir lana umrana sahil lana badana wa hab lana rutba tawfiq yallahu. Tawir lana umrana sahil lana badana wa hab lana rutba tawfiq yallahu. Tawir lana umrana sahil lana badana wa hab lana rutba tawfiq yallahu. Barkeb Xaadim Rasul, barkeb Xaadim Rasul, barkeb Xaadim Rasul. Waaw, Sëriñ Alassane, comme ni nga ko waxee rek, ñoo ngi leen di delloo ab nuyoo lu baree baree bari bari, di leen sant te di leen gërëm. Ñoo ngi nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi ci réew mi yépp. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi asaahibatul fadli Sëriñ Sidil Muxtaar Mbakke, moom mi nga xam ne moom la Yàlla sunu boroom bi nga xam ne moom la Yàlla def mu nekk ci kaw njabootu maam borom Tuubaa gi yépp, mu nekk xalifa général kullu murit. Moom mi nga xam ne Yàlla moom la def mu nekk xalifa général kullu murit, ñoo ngi koy nuyu lu baree bari te di ko siyaare te di ko ñaanal sunu borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla na Yàlla guddal aw fanam te bàyyi ko suñ kanam lu baree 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 bari. Kilifa diine yi ci réew mi yépp ñoo ngi leen di nuyu ak kilifa aada yeeg ñëpp. Ñoo ngi nuyu kilifa Tijaani Sëriñ Cheikh, ñoo ngi nuyu kilifa Laaheeni Sëriñ Abdullahi, ñoo ngi leen di nuyu ñëpp. Ñoo ngi nuyu kilifa Xaadiri, kilifa Njaasaani, bépp kilifa diine bu nekk ci réew mi rek ñoo ngi lay nuyu, di nuyu waa diaspora bi yëpp, di nuyu kilifa réew mi, ñoom ñi nga xamante ne ñoom Yàlla bàyyi ci réew mi, kilifa aada yi nga xam ne ñoo yore réew mi, réewum Sénégal mi. Yàlla na fi Yàlla sunu borom bi def jàmm, Yàlla na fi Yàlla wàcc naataange, Yàlla na Yàlla tàppe xol yi, Yàlla na Yàlla jubale askan wi, Yàlla na Yàlla déggoole leen, Yàlla na Yàlla sàmm leen, Yàlla na fi Yàlla def jàmm te saxal fi jàmm. Képp ku fi yéene aw ay, Yàlla na ko Yàlla sunu borom dàq, Yàlla na ko Yàlla walbati, Yàlla na ko Yàlla ñoddi ba du ko jege. Yàlla na Yàlla sunu borom bi wéral ñépp, Yàlla na Yàlla kàttanal ñépp, Yàlla na Yàlla defar lépp, Yàlla na Yàlla defar mbir yi. Ñoo ngi nuyu waa diaspora bi, sunu taalibe yi nga xam ne Yàlla suñu borom dogal na ñu ngi bitim réew, ñi nekk ba Amérique ak ñi nekk ba Espagne ak ñi nekk ba France ak ñi nekk ba Angleterre yépp ñoo ngi leen di nuyu. Maa ngi nuyu sama jigéen yu baax yu nekk ba Amérique, samay taalibe, ñoom Soxna Wadd ak ñoom Isaac, ñoom Kiné.
Ak sëñ Mohamed ak ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. Ak ñoom sëñ Abu ak ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. Ñoo ngi nuyu waa sama taalibe yi nekk Angleterre yëpp, ñoo ngi leen di nuyu. Ñoom Xaadim ak ñoom Bàcc ak ñoom Seydina ak Omar ak ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. Ak ñoom Soxna Aysa ak ñoom Loot, Soxna Loot ak ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. Xam naa bu ma limee damay juum. Maa ngi nuyu ñëpp daal. Maa ngi nuyu waa Touba Mbakke gépp, maa ngi leen di siyaare te di leen nuyu. Touba gi nga xam ne mooy sunu cosaan, mooy sunu lépp. Fa lañ jànge, fa lañ jëfe lépp, fa lañ tërbiyewu, fa lañ jànge alxuraan ba wattoo ko fa, ba mokkale ko, ba jàng fa xam-xam, jàng xam-xam yi mboolem fànn yëpp rek nga xam ne foofu lañ ko defee. Ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu ki mbokki taalibe yi yëpp daal. Ñoo ngi nuyu ñëpp, ñoo ngi nuyu sunu taalibe yëpp, fépp waaye man di nekk suñu taalibe rek ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Bu ma limee damay juum. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Tey nag fas yéene nañu waxtaan ci xam-xam ak njariñal xam-xam. Ku diglu da nga dégg lu bari, da nga gis lu bari ci kàttanu sunu borom.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi sant bu baax ci nuyoo gi ak dalal gi. Ni ñu ko waxee rek, émission bi dafa doon émission boo xam ne dafa doon lu am solo, ndax suñ nee xamle lu nëbbu, ku nekk dina bëgg a xam lan mooy li nëbbu, waaye dañu wax xamle lu nëbbu ci fajum cosaan ak baatin. Fajum cosaan nag dafa doon loo xam ne lu fi yàgg la, ndax fi lañ ko fekk. Sunu maam yi daa ko jëfandikoo bañ gisagul médecine moderne, ba nga xamante ni tey jii ñëw nañ ba jamono soppiku, ba ñuy xool ay appareil di ci fajoo, di ci gis ay jàngoro. Waaye njëkk loolu kon sunu mag ñi ci gàncax yi lañ daan fajoo ak li nga xamante ni mooy alquranul karim di wàllum baatin. Kon loolu nag du fi jóg. Li wax na olof di wax ne fa ndox daan taa ba tey ku fa dem fekk fa ay tepp-tepp. Kon ñun loolu la ñuy topp, muy teppi-tepp yooyu. Kon suñu déggee ngay wax ci wàllum cosaan ak baatin, am nag garab goo xam ni àddina sépp dañ koo xam, maanaam nga wax ni day faj 18 jàngoro, di aynu sams. Aynu sams moom mooy ndoxub jant suñ ko tekkee. Kon garab ndox moo xam te ni moom ab jant la, tey buñ nee day faj 18 jàngoro, xel mën na cee rafet. Waaye sëñ bi, yow mi nga xamante ni yaay liggéey garab gi di aynu sams, di faj 18 jàngoro, bëggoon nga wax ñu garab gi yan xeeti jàngoro lay faj, ak it garab gi xëñ na buñ mënta xam li ko composé, nga mosal ñu si tuuti, ndax xëñ na loolu wàllum biir lay doon. Kon garab gi nga xamante ne mooy aynu sams, bëggoon nga leeral ñu lan mooy dëgg-dëgg mbooti garab gi ak yan jàngoro lay faj, ak it maanaam ku ci bëggoon a jot ci yan anam lay jaar ngir mën see jot. Bismillah.
Garab gi fa gën a sori ci àdduna sax dafay dem. Waxtu wu ne, jamono bu ne, nit ñaa ngi ñu koy laaj, ñu di leen ko yónnee, di leen ko jox. Ñu ciy gis ci luñ gisut ci benn faj. Da ngay gis koo xam dafay amee tawat joo xam ne nii jaaxal na ko ay 30 at wala 50 ans mi ngi ci moom. Saa bu xëyee ci lay dox, ci la yitteem bépp ci faj tawat la, ci faj tawatam ji la. Yàlla suñu borom day dogal buñ lëkkaloo ak moom, buñ jokkaloo ak moom ci kàttanu suñu borom, suñ ko joxee garab gi, su ko jëfandikoo ci kàttanu Yàlla suñu borom, daanaka jàngoroom daal dootu xamante fi mu féete. Kii suñu borom moo ñu ci defal ay mbir yu yéeme. Mbirum Yàlla moom daanaka fu nekk la koy jaarale, ndax garab gi dafa nekk garab goo xam ne nii daanaka ci plante ci lañ ko liggéeyee, waaye dañ ko liggéeyaale ay secret alxuraan mi ngi ci biir garab gi. Ba tax na garab gi bépp jàngoro boo yor ci àdduna, boo ko naanee moom garab aynu samsu gi, sa jàngoro boobu day daal di tane. Jàngoro yi mën naa ne boo yoree ndoxum siti mu la sonal, boo ko naanee ndoxum siti mi nga xam ne day saw yaram day tàng, day ruux, say wee di dagg, sa doo am karaw, yooyu yëpp ndoxum siti mi nga xam moo koy def. Soo ko yoree, soo naanee garab gi da koy saafara ci lu gaaw. Hémorroïde mi nga xam ne day metti sa biir, da koy indil ballonnement, da koy jëlal air. Boo naanee aynu samsu bii da koy saafara ba mu set ci yow ci lu mu gën a gaaw. Mi nga xam ne mën naa dem ba góor sax mu ñàkkal ko mu am tële. Garab bii day saafara loolu. Garab bii day saafara jigéen yoo xam ne dafa wérut, nga xam ne nii maanaam buy am doom, balaay am doom day sonn. Garab bi da koy traité ci lu gaaw a ak jigéen boo xam ne dafa taxaw mënul am doom, moom aynu samsu bi da koy saafara. Ak jigéen joo xamante ne si nii daa mënul am doom, da koy saafara. Garab bii day saafara képp ku yor estomac wala képp ku yor cancer wala képp koo xamante ni si nii da ngaa yore jabet, dañ la ko ci traiteel.
Garab gi képp.
Jabet gi da nga koy faj ba mu wér wala?
Jabet gi dañ ko ciy traité ba mu wér, fajal nañ ko ay niti niti nit. Jabet garab gi dafa nekk garab goo xam tubaab yi sax dañuy ñëw di ko jël si fii. Yow xam nga ñëw nga fi, daanaka gis nga li nga fekk ci suba ba léegi yaa ngi fi toog ngir ay information yooyu jël si xëy na ak loo lu leen yitteel ci seen wàll. Ci suba ba léegi xam nga ne yaa ngi fi te ñëpp ci àdduna kii moo leen jaaxal. Kii day am na ñoo xam dañuy dagge ba Europe ba ñëw jóge Europe ba fii, ndaxte man nee naa damay faral di dañ may ñu ci bari sax dañ may faral di woo pour ma ñëw foofu. Léeg-léeg damay nekk yitte yoo xam du ma mën a jàppandi. Man daanaka nag buñ demee ba incité ba incité dañuy bëgg a jël dagg bi ñëw ngir jël si garab gi wàññeekuwaat leen a tax a jóg, ndax dañoo dem ci hôpital bu ne faju ba sonn, médecin bu ne defal leen traitement ñu fajoo faju ba sonn te duñ ca gis, waaw, te duñ ca am lañ ca bëgg. Te bu ñëwee ci lu gaaw a gaaw a gaaw bu ma leen joxee lii daanaka lañ doon yëg bu ñëwee ci médecin bu leen xoolee danaa leen du dana da leen di jaawalee keneen. Foo fajoo
Bëggoon nañoo xam garab gi traitement lay doon wala?
Foo fajoo la leen di médecin seen médecin laaj. Garab gi traitement lay doon. Su fekkee ne da ngaa nekk ba bitim réew, ñaare dañ lay defal sa traitement, dañ la koy defal traitement bi joxandoo la ko benn. Ñi nekk bitim réew, xam nga bitim réew ñaare poudre bi nii ndox bi du bari, waaye dañ ci kii dama ci am ay nit ñu may liggéeyal man spécial. Nit ñooñu su ma jëlee sa adresse, su may fekkee yor naa sa adresse, nit ñooñu rek laa ko jox, dañuy ñëw ba fekk fa nga nekk ñu jox la garab gi wàññeekuwaat delluwaat libéré garab gi dong leen fa tax. Bu nekkee ñi nekk France, am naa fa ay représentation yi nga xam ne ñoo fa nekk bu dee France, yoo xamante ne si nii am naa fa presque clinique boo xam ne kooku moom garab gi dong la fay joxe. Suñu waxtaanee ba pare daanaka dama lay wax yebal la, soo demee da ngay fekk da ngay dem garab gi, boo demee mu jox la ko.
France ci ban dëkk lay doon?
Mi ngi Paris, garab gi mi ngi ba Paris. Ñi nekk ba Amérique day am ñu ko xam ne fii lay jóge di ko jël di ko yóbbu foofu. Moom loolu rek ay liggéeyam, di jël foofu, day ñëw fii jël dem yóbbu, après bu ñëwaatee ñu joxaat ko ci mu yóbbuwaat. Bu demee foofu noonu ñi bindoon seeni tur ñëpp ne ko demal ci diw ak diw ak diw, bu demee foofu da leen koy séddale wàññeekuwaat. Moom mooy courrier bi daal.
Na sëñ bi maanaam garab gi ndax nga tudd jàngoro yu uute muy ndoxum siti, hémorroïde, faiblesse sexuelle ak diabète ak tension, xeet yooyu, ak ki nga xamante ni dafay amee biiru métti, jigéen ju taxaw ak ku amee ballonnement, ku yaramam di xasan day lëndëm, neexatul. Maanaam foofu ci gàttal liñ ci doon laaj maanaam mooy xëy na yooyu yëpp bu ci nekk dafa baaxoon ñu koy faje benn garab. Xëy na bëggoon nañ it nga duggal ñu ci plante bi nga xamante ni moo koy composé ak lii tax muy mën a faj maanaam garab yi uute, maanaam jàngoro yu uute yooyu, ci plante bi lay doon wala wàllum baatin bi ci dugg lay doon.
Waaw, plante bi mooy Yàlla dafa dogal ne xam-xam du neen, xam-xam du ku nekk koy am, xam-xam dafa nekk lu yombul. Garab bi ñi ëpp xam-xam ci àdduna, seen xam-xam lu nekk nekk ci garab gi yaa jaaxal na leen, yéem na leen. Kii boo ñëwoon ba fa kii fa ma koy liggéeyee, doomu aadama du ko teg bët, du ko gis, ndax dafa am ñoo xam dañoo bëgg a fals. Suñ la gisee nga koy liggéey dañ koy fals. Garab gi li la ci gën a yéem, gis nga ko nii nga ko ubbee. Xam nga dafa bari ñu nekk ba Europe ñoo xam dañ leen daan faral di leen yónnee garab yii. Dañ daan wax ne balaa ñoo jot seeni garab, garab yi day balaa muy ñëw day forox wala muy fuur wala muy xeeñ, ñu ngi ko bëgg naan. Garab gi at dina ko am, dina ko am ci biteel bii nii mu mel lay mel. At un an dina ko am, boo ko ubbee du forox, du fuur, du xeeñ. Te garab olof yi ëpp ci nga doon gis ci àdduna, garab goo ci composé defar ko nii, boo ko tëjee 3 fan dootoo ko mën a naan ci àdduna. Garab gi dañ ko liggéey noo xam ni at nii la ko biteel bi nii la koy tegee, soo ko ubbee boo ñëwee na nga ko ubbee woon noonu nga koy kii, du fuur, du forox, du xeeñ. Kii kiimaane suñu borom yu baree ngi ci ay mbir yu bari. Kii daal dafa wàcc ngir doomu aadama yi am jàngoro ci àdduna bi yépp, reesal seeni jàngoro, faj leen. Képp ku bëgg a faju ci àdduna ak lu sa tawat garaaw garaaw ak lu mu mën doon, tawat ju mu mën doon, dañ lay faj ci kii, ci Aynu Samsum yi. Kii li ma la ci wax léegi rek, dama ne la àdduna yépp xam nañ ko, ndax fu ne dem na ci àdduna ñépp xam nañ ko. Xanaa kay maanaam dimbali ci jaam yi ak laabire ci jaam yi moo tax ñu di ko gën di yaatal jamono bu ne. Waaye daanaka li ëpp ci àdduna xam nañ ko, xam nañ lan mooy njariñam. Te boo ci naanee Képp koo daan jokkalool, képp koo masa naan garabam, garab gi mën naa tax dootoo gëmati geneen garab muy Aynu Samsun mi. Suñu borom moo ci def ay xar baaxam. Mënuma laa wax li ci nekk lépp, léppam njariñ la. Tawat yooyu ma la wax bépp bu ko nit amee ci àdduna, boo ñëwee boo ko naanee ci kàttanu suñu borom sa jàngoro tàggali ko ak yow. Moom jàngoro daal lay bañ ak jum mën di doon rek, moom Aynu Samsu mi.
Jërëjëf sëñ bi ci leeral yi lu am solo la. Li nga wax ci saafara li muy saafara ci ay jàngoro, waaye am na loo xamante ni bëggoon nañ ko laaj ndax.
Sax kii Yàlla dafa waroon a dogal temps bi may xam nga da ngeen ñu ñuy bett léeg-léeg ci yitte yi lool, ndaxte yéen moom fu njariñ nekk fu ne da ngeen fay dem, ndax ngir dimbali askan wi, jàppale askan wi. Moo ko temps bi mayoon dañ Yàlla lay dogal dañuy dem ba ci clinique yi, ndax am na ay clinique yu bari yu nekk fii ci biir dëkk bi, yu bari yoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi clinique.
Ah, xam naa loolu dinañ ci ñëw, waaye xëy na ci jeexantal gi, maanaam li ñu bëggoon a laaj mooy xëy na maanaam li nga xamante ni mooy feebar yi nga xam dafa uute, nga tudd ko tam koy faj. Maanaam bëggoon nañ nga leeral ñu bu dee hémorroïde da nga xam ni kii dafa am hémorroïde interne wala externe. Bu dee ndoxum siti, ana nan nga mën a xamee ni kii ndoxum siti moo ko mën a dal ba nga mën a jox ko garab gi? Bu dee jabet, xëy na bu defee test bi dina ko xam. Moom day ñëw wax la ni nangam moo ko dal nga door ko faj, wala yow da nga koy consulter doo ko mën a xam ne lii moo ko dal nga door koo faj.
Ma ne garab bi bu fekkee ne da ngaa nekk ba bitim réew, da ngaa sori, ñaare consultation boo gisee ñu di ko wax mooy bi ci njëkk nit ki da nga koy laaj li ko dal ak li muy sentir, la ci des sa xam-xam moom moo la koy mottalil. Sa xam-xam bi la Yàlla may moom moo lay mottalil la ngay jox nit ka ba tax tawatam jot saafara wu. Waaye li ci am solo dinañ la laaj bu fekkee ne da ngaa ñëw ne ñu nii la nii la nii la sa jàngoro demee ak nii la lay sonale, question yooyu ñuy wax dinañ ci tibbee, dinañu jariñ, ndax ci la ñuy gën a sukkandiku. Dinañ ko booleeg xam-xam bi nga xam ne nii boo waxee rek dinañ xam ban façon la. Boo ñëwee ne man nangam ak nangam a nekk si man rek dinaa xam lim doon. Boo ma waxee dinaa xam. Am na yoo xam ne nii mbiri baatin la, danañ ko seet ci baatin. Am na yoo xam mbiri baatin lañ ko seet. Li ci am solo daal mooy ak lu la mënti dal lu ne buñ la ko joxee boo ko jëfandikoo sa jàngoro boobu saafarawu, ak lu mu mënti doon ak sa tawat lu mu metti metti. Am na ñoo xam ne nekkoon nañ ba Europe, faju nañ fa ba sonn, ba ñuy retraité leen yebal leen Sénégal gi ñu ñëw. Biñ ñëwee dama leen a faj ba bañ daggaat paas ba delluwaat Europe. Waaw, ba nekkaat ci seen liggéey. Dama ciy faj daal lu yéeme yéeme laa siy faj moom Aynu Samsu mi, waaw.
Jërëjëf sëñ bi ci leeral bi lu am solo la, ndax leeral nga xëñ na ni nga xamante ni mooy consultation bi, xëñ na laaj yi dina la dimbali, waaye am na xam-xam bu la suñu borom dénk boo xamante ni xëy na ci ngay sukkandiku tamit ngir mën leen a jàppale. Loolu lu am solo la. Kon ñu bàyyi xel ne Aynu Sams bi doon na garab goo xamante ni garab gu am solo la, ndax it dafa làmboo fajum cosaan ak baatin. Ndax wax nañ ni am na ay alxuraan yoo koy booleel ak plante yoo koy booleel ngir muy mën a faj. Xam naa dinañ si dikkaat ci yeneen laaj balaa ñoo jeexal, ndax dañuy tàbbiwaat ci beneen sunguf boo xam ne yaa ngi ko yor mu jëm ci wàllum góor gu tële, maanaam li nga xamante ni parce que li ëpp si jamono ji nit ñi dañuy am problème mu faiblesse sexuelle. Xëy na faiblesse sexuelle nag dafa doon yu uute. Faiblesse sexuelle xëy na mooy koo xamante ni dina mën, waaye yenn saa yi mën gi du sori. Góor gu tële nag mooy ki nga xamante ni Yàlla da koo xañ boppam carrément. Am na koo xamante ni nag tëlewut, dina mën a ànd ak soxnaam, waaye am doom yi da koy jafe. Kazaalika noonu la tamit jigéen di taxawee taxaw bu yàgg du mën a am doom, am koo xam ne xëy na Yàlla daf koo xañ. Yooyu yëpp bëggoon nañ ci xuus, waaye dañuy njëkkee ci ki nga xamante ni mooy góor gu tële gi, ak maanaam yan pexe nga ko mën a jàppale ba mu mën a jotaat boppam, ak maanaam it nga leeral ñu tamit maanaam ndax ñoom bu ñu jaayante woon ba ñëw ci yow ba xam maanaam sart yi du diis si ñoom ba tax ñu mën a faju. Ndax it nit ki su feebaree ku ko faj rek lay wër, waaye tamit xam nga koo xamante ni lu mu dundee da koo të, maanaam ñëw ba mu yoru junni nga laaj ko 10,000, xëy na loolu dina xaw a jafe. Ndax ak jàppandal tamit dina am ci liggéey bi, maanaam ngeen bàyyi xel nit ñi tamit ci dëkk bi neexut, te feebar moom képp koo xamante ni dal na la rek lay tax mu denc ci yow ca ngay nekk. Yooyu it bëggoon nañ xëy na dañ koy anticiper, mais li nga xamante ni moo ñu gën a ñor nga leeral ñu maanaam ki nga xamante ni Yàlla dafa dogal mu tële ci yan anam la mën a jaar ba mën a jotaat boppam.
Nga wax noonu suñu borom dafa dogal ngóora, dañ ci am garab boo xamante ne si ni benn la ci àdduna, mën naa ne benn la ci àdduna. Gis nga lii, gis nga bii, képp ku mën di doon ci yow ci àdduna ak foo mën di nekk ak sa ngóora lum garaaw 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 garaaw, boo ñëwee Kii suñ la ci nattalee jox la ci lim biñ la siy jox ci poudre bii, soo ko jëfandikoo ak meew di nga mën loo xam ni mosoo koo mën ci àdduna ci wàllu kàttan. Kii Waaw, donte da laa fekk nga tële, maanaam ak ku mënti doon ci wàllum ngóora, boo jëfandikoo garab bii nga boole ko ak meew ci guddi googu noonu, da nga sentir ci sa bopp loo mës a sentir ci sa wàllum ngóora.
Donte da laa fekkoon nga tële.
Da nga defa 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 def ba loo xamante ne si nii yow ci sa jëmmi bopp sax ku ne la woon lii mën a da nga ko mënati ci àdduna wala dina nekk ci yow nga wedd ko. Kii moom garabu ngóore spécial moo ko tax a jóg. Képp koo xam da ngaa bëgg sa mbir baax dëgër, sa mbir baax lool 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 lool. Ñaare daanaka dama koy faral di jox sax mbokki taalibe yu nekk fii. Xam nga su ma leen ko joxee bu ñëwee lu ñu may wax, dañ naan ma ku baax de garab bi dafa ëpp doole. Maanaam lam leen jox moom lañ foogu doon ci seen bopp ci àdduna, dafay dem ba dafa diis gan gan ci ñoom. Waaw, moom garab bi moom kattan dong ko tax a jóg, kattan kese kese kese. Képp koo xam daal da nga bëgg sa ngóor a fonctionné, boo ko jëlee jëfandikoo meew mu soobee Yàlla di nga jotaat sa bopp.
Maanaam moom day yokk kàttan wala dafay faj tële?
Man nag xam nga dafa am ñoo xam ne dañuy faj ne la da nga koy naan rek gis ko benn yoon. Man nag sama lépp day faj, daf koy faj. Da ngay man spécial, da ngay man mu nekk ak yow, jàngoro ba feebar ba dañ ci yow. Waaw, pour ngóora kii di nga ko booleeg meew wala nga boole kook supp, loo ko ci def rek baax na. Soo ko ci defee kii moom dafa nekk loo xam boo ko naanee ci sens rek daanaka guddi gu njëkk moom lañ tuddee guddi gu njëkk, boo ko naanee da nga ciy daal di gis loo xam ne nii moom.
Daf lay sa njort lay doon.
Waaw, daf lay jaaxal sax yow sa jëm bopp. Waaw, kii moom garabu ngóora kese kese kese. Daanaka waa Europe bi moom xam naa ne ñoom nag li ci ëpp moom xam nga ngóora li koy waral mooy dafa am ñoo xam ne nii fañ nekk dundin yaa baaxul. Xam nga dundin gu baaxul dina waral nit ki ngóoraam di gaaw a yàqu, wala nit koo xam day folu bari, wala am na yoo xam ne tamit lekk yi ñuy lekk moo baaxul. Waaw, du ma tudd, du ma def publicité, waaye am na lekk yoo xam ne ni ku koy def, ku koy lekk rek daanaka ñaare dina faral di néewal sa kattan. Waaye du ma wax pour benn kii yu jàmbur, waaye li wér te wóor daal mooy képp koo xam ne nii sa affaire maanaam dëgërul wala demewul na mu war a demee, sa ngóora nga bëgg am kattan ba man ba man ba man ba man ba sa affaire baax lool lool lool, garab bi boo ko naanee moom di nga ciy yëg loo ci sant. Kii am na ay nasaraan yoo xam ne am na ñoo xam dañ fi yónnee ba ay tubaab sax ñu ñëw di leen ko fi jëlal. Ay tubaab sax dañuy ñëw di ñëw ma leen di jox garabu ngóore bii nii di leen ko jox. Ay tubaab si jëm boppam dañ fiy ñëw di ko jël si. Am na ñoo xam ne ni ay tubaab, am na ñu nekk ba Angleterre ñoo xam ne ay tubaab ñoo leen di yónni ñu ñëw ñu leen koy jëlal. Tubaab bi sax dama leen koy jox.
Te dañ ciy gis seen bopp.
Macha Allah, kii dama ne la boo ko naanee ñaari guddi laa la may nga yëg ci sa bopp, sentir sa bopp loo xam mosoo koo sentir ci wàllum sëy.
Jërëjëf sëriñ bi ci li nga leeral ci wàllum tële ak garab gi, xëy na efficace bi mu am. Maanaam kon ñi nga xamante ni ñoo ngi ñuy teewlu, képp koo xamante ni dafa am gàllankoor ci wàllum tële, mu bàyyi xel ne bis mu ñëwee Sëñ Fataax dina ci am ay saafara ci kàttanu Yàlla. Sëñ bi, li nga leeral ci tële am na solo lool, waaye bëggoon nañu xuusit ci loo xamante ni jamono ji day faral di gàllankoor ñu bëri, muy wàllum cat ak yàqu-yàqu. Maanaam da nga gis jëmm joo xam ne moo xam ouvrier la, mën na jàngi métier ba toll ci war ko mën a jariñoo, am jafe-jafe wàllum ubbeeku. Nga gis koo xam ne tey élève la, mën na jàng ba yor ay diplôme te liggéey te ko. Nga gis jigéen joo xamante ni day am taxawaay bu yàgg, te yooyu yëpp maanaam ak ñàkk ubbeeku moo koy sabab, wala ak tëju. Maanaam ñii di wax ni wàllum cat da koy def. Sëñ bi, lan mooy cat ak yan gàllankoor la mën a indi doomu aadama? Ak yéen it xëy na képp koo xamante ni loolu gàllankoor na ko, bu ñëwee ci yéen ngeen koy xamee, ak it yan saafara ngeen ko ci mën a indil? Bismillah.
Sëñ Fallou, li nga laaj bokk na ci laaj yi gën a rëy, bokk na ci laaj yi gën a bon, ndaxte cat moom mooy li tax man la bokk na ci laaj yi gën a bon, mooy li gën a bon ci àdduna. Cat mooy li gën a bon ci àdduna, mooy li gën a mën a sonal doomu aadama, mooy li gën a mën a yàqal doomu aadama. Doomu aadama bépp bu ko amee ci àdduna, jàppal ne moom sa mbir moom daanaka deltu ginnaaw la gën a jege ci avancé. Ndax cat mooy loo xamante ne si ni bépp doomu aadama bu mu nekk si yow, say mbir dina suufe lool ba ginnaawe lool ba nga jàpp ne kenn da la def dara, te fekk ne kenn defu la dara. Cat dafa yàqal nit ba nit du mën a am dara. Cat dafa yàqal nit ba lépp lu mu yaakaar du sa jot. Cat dafa yàqal nit ba nga xamante ne si nii koo àndal da leen di tàqale. Cat dafa yàqal nit ba lépp loo am ci àdduna boo ko amoon mën naa xëy xëy dem.
Boo amoon ay millions wala ay milliards, cat mën na bu la jàppee mën na laa sonal ba yàq sa alal, yàq sa lépp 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 lépp. Cat mën na laa juboo, mën na laa teqaleeg loo yaakaaru rek ne dina ko teqale nit ak moom dina ko teqale. Cat dina fekk koo xamante ni si sa doom di jàng, mu xëy xëy génn am xelam ci njàngam, mu bàyyi njàng ma, dootu bëgg njàng ma, di toxuwaalu, di taxawaalu, di nekk di naan sàngara wala muy tux wala muy def leneen lu doon neexul. Loolu cat dana ko def nit. Cat dina ko def nit. Cat nag man damay wax ne maanaam képp koo xam ne amoo muslaayam rek yaa ngi ci erreur, ndax sunu gaañu baax ñi sax dañ ko daan muslu. Sunu gaañu baax ñi sax dañ ko daan muslu, ndax daanaka boo demee ci mbindu maam borom Touba, daanaka yaa ngi fa dégg mu naan wakkun muhi sanana min sari si xadari ma sari fa min wasari xayn yàlla wasari sir wasari xalqi insihimi ma jinni wasuwaati summi yàllaaw. Xam nga li ma la wax, boo demee ci mbindu maam borom Touba da nga fa fekk loolu. Da nga dégg mu ne la wakkun muhi sanana min sari si xasadin ma sari fa min wasaril xayni yàllaahu. Loolu lépp mi ngi wax ci ayu bët ak ayu làmmiñ. Bët ak làmmiñ lay wax foofu noonu. Kon nga xam ne cat baaxul. Képp ku dem ci alxuraan tamit da nga gis ne daanaka wa in yakaadu lasina kafaru layla xawanaka bi absaarihim lama sami'u. Daanaka yooyu yëpp daanaka dafa nekk ay aay yoo xam ne pour cat rek ko tax a jug. Kon nga xam ne cat baaxul. Cat mooy darru. Xam nga li ma la wax, ma làmmiñ woo xamante ne dañ koo posene, loolu la olof naan cat. Maanaam mi ngi mel ne balaa la ci doomu aadama bi, nekk làmmiñ boo xam ne dafa ànd ak posen, ànd ak alkande, ànd ak luy rey doomu aadama. Cat dina gàttal saw fan, mën na laa rey, te cat la ci sëñ boo xam ne nee na dina la topp ba ci ñetti fan yi bàmmeel. Kon nga xam ne cat baaxul ci nit. Cat dana ub say buntu ràpp, doo mën a am dara. Loolu lijjanti doo ci jot. Boo nekkee ci réew ma loo fay lijjanti doo ci mën a jot. Ak lépp looy lijjanti day dëgër ci yow. Ku la wax ne bu subaa ñëwal ma jox la dara, du la ko jox. Wala boo demee da ngay ñi dem ñu ne la kii la waroon a jox dara léegi la fi jóge dem na, yóbbaale na lam la waroon a jox. Wala nit ki ñëw di la seet si pour war laa jox dara, bu ñëwee du la fekk. Loolu lépp cat dana ko def. Wala ngay jàng mu yàq sam njàng, wala nga nekkoon doon liggéey liggéey bu baax mu xëy xëy jële la ci sa liggéey, yàqal la sa liggéey. Loolu lépp cat, wala mu tàqale la ak sa jabar, loolu lépp cat dina ko mat, baaxul. Cat nag képp kum nekk si yow ak kum mënti doon, boo ñëwee ci kàttanu sunu borom dama ciy def ay mbir yu gaaw, maanaam juróom-ñaari fan. Am na lu ma lay jox juróom-ñaari fan ci kàttanu sunu borom, cat dootu la jàppati ci àdduna, te cat bu nekkoon ci yow dina dañ. Cat dootu la sonal, te cat bépp bu nekkoon ci yow dina dañ. Cat akuk njabar yam. Am na ñoo xam tamit comme ni nga ko waxee rek, wàllu njabar mooy ñi nga xam dañ leen a kort wala ñu liggéey leen wala ñu def leen lu bon. Loolu tamit dama koy diñ. Kooku moom boo ñëwee ak ku mën doon ci sens la ma lay def, ma la ko joxee benn yoon, bépp liggéey bu nekk sa yaram day dañ. Ak bu fekkee dañ laa kort wala dañ laa sànni ngelaw wala dañoo téye say tànk wala lépp lu mën doon ci njabar daal, bu ñu ko defee doomu aadama dama koy diñ. Ndax am na ñoo xam liggéey yu bon lañ leen liggéey, dañ leen a suul ci lu bon wala ñu denc leen fu bon. Yooyu yëpp liggéey ak lu mu garaaw garaaw boo ñëwee man dama koy diñ, ci sens laa koy diñee. Ñi nga xamante ne seeni mbir dafa dëgër, dañoo am jafe-jafe ci maanaam ci liggéey, mënuñoo am place, mënuñoo am liggéey, bu ñëwee dama leen defal ay cangaay yi ubbeeku. Am na fi cangaay yoo xam ni pour lu say mbir dëgër dëgër, gis nga ko kii, lépp lu say mbir dëgër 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 dëgër, boo ñëwee juróom-ñaari fan ci ñaar yi dama la koy diñil. Juróom-ñaari fan. Bu fekkente ne ko sori la, am na nuñ ko koy joxe, bu ko jëfandikoo moom tamit ay mbiram day daal di ubbeeku, say buntu day ubbeeku ba li nga doon yóotu lépp da nga koy daal di jot. Say mbir day daal di ubbeeku, say buntu ubbeeku, say affaire doxaat, doo am benn kalkal ci sa bopp. Lépp looy wuti da lay yomb, lépp loo bëgg tamit da lay daal di yomb. Kii moom pour ubbeeku rek ko tax a jóg, ubbeeku rek. Lu sa mbir dëgër dëgër ak ku la mënoon di defal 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 mu dëgër dëgër, boo ñëwee mu ubbi la ci lii. Su ma la ko joxee, boo ko laalee, boo ko jëfandikoo rek, say mbir day daal di ubbeeku. Waaw, am na ñi nga xamante ni si nii nag, comme yàlla dafa dogal dañoo bëgg wàllu jëkkër tamit, am na soxna yoo xam ne jëkkër rek leen tee nelaw. Ñooñu suwaaka faru rab mën na nekk ñoom, wala am lu leen yàqal, wala am lu ñu leen def. Képp ku bëgg jëkkër, am na lépp lu ñu lay defal loo xam day ànd ak fuddan. Bu ñu la ko joxee boole la ak loolu, boo ko jëfandikoo, boo ko fuddanee, ak boo toogoon ba am 60 ans, am na ñoo xam sax dama leen ciy liggéeyal, bi ma leen di liggéey dem nañ ba am 60 ans, te defal naa leen, yàlla may leen jëkkër bu baax. Te jëkkër bu baax la la suñu borom di may, te jëkkër bu la mënal la la yàlla di indil. Waaw, moom la bu ñu la ko defalee da ngay am jëkkër ju baax ju la mënal. Am na ñoo xam seeni mbir dafa taxaw, wër nañ jëkkër, toll nañ ci am jëkkër, mënuñoo am jëkkër. Loolu am naa mbir yoo xam bu ma la ko defalee nga boole ko fuddan si, nga fuddanoo ci kàttanu sunu borom, Léegi tey nga am jëkkër ju baax ju la mënal ak lu say mbir dëgëram dëgër nag, da ngay daal di am jëkkër ju baax a baax a baax a baax, moom ngay daal di am.
Jërëjëf sëñ Fatah ci li nga xamante ni leeral nga ko, ñu ngi lay sant ci jàppandal gi, mooy li nga xamante ni si mooy jaaro bi ak li nga xamante ni mooy li nga xam mooy ma xaynu samsu bi ngay joxe den ndox moo xamante ni li nga ci tudd ci ay njëriñ lu bari la, ak it ki nga xamante ni mooy wàllu kaaraange bi di ndomba bi ngay joxe, ak li nga xamante ni mooy wàllum kii wàllum tul bi. Loolu lépp ñu ngi mu doon garab yoo xamante ni yu am njëriñ la, doon yu am solo, ak lépp loo xamante ni day jëm ci wàllum cat ak wàllum rab ak wàllum jongante, lépp mu doon loo xamante ni képp ku ñëw ci yow da nga ko ci indil ay saafara. Li ci am solo mooy képp koo xamante ni jokkoo na ak yow daal, ci kàttanu Yàlla bu ñëwee ci yow saafara yu tawat yu bari dina saafaru. Kon ñu yéen ñi nga xam ne yéen doon teewlu seen émission xam leen nëbbu si fajum cosaan ak baatin, ngeen bàyyi xel ne ñu ngi daje, ñu ngi dalaloon jëmm ji di Sëñ Fataax, nekk fii ci Jëppal en face Croix Bleue. Képp koo xamante ni ñëw nga fa ba foofu, boo jokkoo ak moom incha allah rabbi dina la tegtal fii ci Dakaaru. Kon ngeen bàyyi xel ne Jëppal en face Croix Bleue, clinique Croix Bleue, képp koo xam ñëw nga foofu boo jokkoo moom ci numéro yi, ci kàttanu Yàlla dinañ la indi ba ci moom. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm, di leen jox dig daje ci yeneen émission, yeneen boroomi xam-xam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
حمدا لمنزل دنا وداي
ومنزل الشفاء.